Ñu ne nit ku bari salañ salañ, ku bari ak luuxu. Ñaare nag koo ko gis leen rek xamal ne ku dañ kumpa lay doon. Nangam ma yéeg taxaw.
Yéegal taxaw, yéeg taxaw. Yéegal, yéegal rek, xam naa li ma la.
Ma yéeg nii.
Waa kay taxaw.
Nii, c'est-à-dire ah kon tey du ma mën a bouger.
Waaw kay, fii baax na. Waaw, fii mën nga bouger, def lu neex, mais bul waaj.
Mooy bul dem rek.
Waaw, mais parce que sa fil bi moo tax.
Fil bi.
Waaw.
Kon bàyyil ma toog.
Ayca, bu mënee ne.
Waaw, mën naa nekk kay.
Te xam naa ni mënoo toog lu yàgg nag, Fall.
Barke borom Tuubaa ba keroog nii kii du ma jóg.
Waaw, ayca, de leen bàyyi papa muy jóg nag, su kii dee ci jàpp.
De loolu kay kii gëmmal kay jàtt wax gumba.
Ayca, yeggaleel.
Nu nu bëgg mën a naa ni.
Yeggaleel.
Nu nu bëgg mën a naa ni. Nu nu bëgg rek mën a naa ni. Sunu bëggee ma sedd, sunu bëggee lu nekk ma kii ko.
Koor lañ nekk, amul xuloo, yeggaleel.
Waaw, nu nu bëggee rek mënee naa ni.
Boo toogee da ngay seet.
Waaw. Ah, dama ne ku ne xam na ne père doxeetul na mu meloon.
Boo toogee da ngay seet.
C'est parce que père n'a pas de lièvre. Les coureurs de 10 000 mètres ay ifteer nga xam ne battre na record 10 000 mètres, 5 000 mètres ba tàyyi, day am un lièvre.
C'est ça, c'est important.
Lièvre mooy jiitu di ko tirer. Gisoo Kenya yi suñ ko séqee ak gars yi, Kenya yi dooñuy relayer gars yi di ko xëcc di xëcc di tirer. Su kii jëlee mënee cadence bi ba mu yàgg, kii ñëw relayer ko daal di jël.
Su ki del tekki sam papa, del tekki sam papa.
Mais aw ma loolu. Waaw, aw ma loolu, aw ma ko.
Ayca papa, beneen yoon loolu du amaat.
Ils n'ont rien compris. Su leen neexee mu sedd guy guy comme glace.
Loolu du amaat, non, du sedd. Du sedd, ayca. Nga ne lu ñuy wax?
Muumi su leen neexee mu sedd de. Ah, loolu nanu wax nu ne nag salañ salañ kooku gis leel na nga xam ne ku dañ kumpa lay doon. Maanaam daal ci ngone rek nga koy gis. Ñu ne aka bari caprice. Ñu ne caprice ya lan la? Ñu ne daal moom daal kenn mënu ko natt fenn ci weeru koor ak ngone.
Jeune.
Ñu dem ba am ci ñoo xam ne laata nuy tëj, maanaam weer wi laata nu koy génn dina yulub ci biir weeru koor, doonoo ne doonuy tëj saison bi. Ma daw ne leen lan mooy tëj saison? Ñu ne doonuy profito maanaam lanu nekkee woon ginnaaw weer wi sell na sell goo xam ne am na lu bari loo xam ne doo ko mën, muy lëkkaloo gan daan def, jaxasoo gan daan def, ëlbatiku def naka sodul noonu yanu daan def, nanu profito def ko ba lu ñuy dugg ci weer wi.
Dëgg la.
Ñuy joxe seen bopp gaawantu ñoo ña nga xam ne ñoom nañ ko séqal ne ñoom nañu bëgganteel, ñii lu ne nu séq ko laata nu naan taafeer weeru koor, ñu ne tëj nañu saison bi. Ñii dem ba ci biir, waaye ku ne xam na ne toolu golo du ñor, da koy xayli.
Dëgg la.
Suñ demee ba ca biir, ba ca biir fi mu ne tàmbali na. Soo demee ci plage yi, soo demee ci yenn ruq yi, soo demee ci yenn barab yi, am na ñoo xam ne lanu nekkoon ba léegi jógunu ca, ñu nga ca.
Fii ci réew mi.
Wallahi am na ñoo xam ne lanu nekkoon ba léegi tey la waalo gën a ay te ni ngi ci weeru koor. Ñoo xam ne faalewulu jànj ak joor, ñoo xam ne ba weeru koor terwut lanu nekkoon ña nga ca tey fi mu ne, ñi ngay dem géej, ñi ngay lëkkaloo, ñi ngay fóonante, ñi ngay toog ci barab, ñi ngay xiim seeni ataaya, ñi ngay tox cigarette, ñi nga ca lu leen neex fi mu ne te nu ne taafeer ne weeru koor. Moo tax ma la toolub golo du ñor. Suñ ko defee benn bis ne taafeer jeex na. Am ñoo xam ne dara jaralu leen ko ci këru àdduna.
Mais papa, c'est problème ak tëj saison, parce que xale yu bari dañuy bëgg ci weeru koor bi ñu sellal, nekk lu ñu war a nekk ci saison bi.
Ñu sellal, ñu sellal. Waaw, waaw,
Nañ ci ñëw ak yaa Seyda ak Oustaz Mouhamed, ñu xool ba xam loolu logique na wala logiqueul en tant que jeune.
waaw, waaw.
Parce que weeru koor, gëm naa ni weeru ngëneel la, weer woo xam ne danga cee war a entraîner pour gën a baax.
Mooy sangu weer yi, weer woo xam ne weeru njëggal la, weeru wér, weer la woo xam ne 11 weer machine bi di ko broyer, di dem di fonctionner. Ab liggéey sax nit day am congé, di nga toog ba toll foo xam ne sa intestin grêle yi tamit, sa œsophage bi, ah, sa molaire yi ni muy broyer, xanaa dina jël repos, dina récupérer.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Feebar yu bari daa di wàcc, daa di génn, wér daa di ñëw dugg.
Dëgg la.
Loolu la liggéey boo gis day am congé. Mooy sangu weer yi. Loo ci def sunu borom daf la koy fay, fulal la ko. Am ci bis boo xam ne ci biir weer wi moom mooy sangu bis yi. Am ci bis bopp mooy sangu bis yi ci biir. Mais ñoom dem nañu ba nee nañu dooñuy tëj saison bi ndax weer wu sell la woo xam ne kon nanu profito fii ak nu naan taafeer um nanu koor ne nanu gaawoon ñi nekk ak seenu far Ñi ciy joxe seen bopp joxe seen bopp, ñi ciy def naka sudul noonu. Dégg nga, da ngay dégg sax ñu koy wax ñoom nañ leen gaaw ndax suba weeru koor la. Waaw, nu may def nag du ma tëj saison bi ak yow. Ah kay, bul wax benn problème, dinaa la ko jox ba nga doyal.
Ay papa, papa, foo déggee loolu?
Ñëw waxtu wi ah.
Dama tiit.
Ba est-ce que téléphone dina ubbi?
Waaye papa, téléphone bu ubbi woon sax loolu xale yi dañuy def yeneen yu dul yooyu tamit.
Xale yi
Yeneen la ñuy def yu dul li ngay wax nii.
am na ci ay xale yoo xam ne dama ne dinañ fi doxe, dinañ fi bàyyi am ñollu, dinañ bàyyi cigarette, dinañ bàyyi naka sodul noonu, dinañ bàyyi mooy, dinañu continuer di julli éternellement. Am na ci weer wi ñoo xam ne fii nañuy doxee defaru. Waaye lii ma waxee da ngeen ma koy nangul, kenn mënu koo dindi.
Dëgg la,
Am na ñoo xam ne actuellement ña nga ca ba tey.
dëgg la papa.
Ba tey ña nga ca, ñi ngay xiim ataay di teg baraada bi ak di lëkkaloo ak di togg ay mbaxali góor jigéen. Non man yaa seedaa, non dama la wax yaa seedaa du ma sa morom, man lu ma la wax dama koo gis.
Li nga xam dafa bëri. Muy reetaan di mel ni ku lay weddi.
Waaw, yow ak Sophie Gueye yëpp du ma seen morom, man lu ma la wax dama koo gis.
Mbaxal bi nga wax rek.
Wallahi gis naa ko.
Mais mënoon nga choisir puuj paaj bi nga choisir moo ñu jaaxal.
Xale yi mbaxalu puuj paaj la ñuy def.
Nga ne
Mbaxal bi nga choisir.
Puuj paaj.
Ma ne mënoon nga choisir puuj paaj bi nga choisir moo ñu jaaxal.
Mais mbaxal bi nga choisir quoi.
Voilà. Xamul.
j'ai pas compris. Mbaxal bi nga
Mbaxalu puuj paaj la ñuy def, pas mbaxalu.
Mbaxal bi rek, mbaxal bee ñu yéem.
mbaxal moomu amul mbaxalum du ngeen
Waaw, mais duñu defar
Am na kay.
ko dégg.
boobu.
Man ni nga def ba choisir boobu xam ne ci weeru koor bi. Ah yow de kii da
Papa damaa jaaxal papa.
Maanaam da ngaa bëgg a teggi sama non dama lay laaj da.
Non, teggiwu ma ko, damay laaj noo def ba xam ko.
Waaw yoo xam nga sukki moom moo def lii rek, mais sukki defuma ko def, boppam la ko def. Ni mu def ba mënumaa jóg, wallaay defuma ko.
Su ko papa sukki bu la tekki woon looy def instant bi?
Non du dara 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 dara.
Fi mu toll nii doo ma jot, dafa mën a jot.
Nan leen dem rek, nan leen dem.
Dañu sori mën ak yow, dañu sori.
Baax na.
Mais li mu wax dafa saf
Dara.
Léegi yaa Seyda,
xorom rek moo tax ñu ree.
Li ma wax man xam naa ne am na,
damay ñëw si yow.
Mais dafa saf xorom rek moo tax ñu ree.
man xam naa ne am na. Man sama raison bopp laa yor.
Ma ni mais dafa saf xorom rek moo tax ñu ree. Mais ay duma sa morom ak yooyu, ñun xam nañ doo suñu morom, mais dafa saf xorom rek moo tax ñu ree.
Lan moo saf xorom?
Maanaam li nga wax moom moo xorom lu moo tax ñu ree.
Li nga wax affaire mbaxalu puuj paaj ak ñoom seen.
Dama ne dama bëgg di wax ngeen ciy teg baat.
Mais bu safee xorom du ñu ree. Papa, ku wax saf xorom du ree.
Yaa Seyda bu ci teg baat, sa papa bugg ko.
Kan? Waaye man yow tam.
Non, duñ ci teg baat, mais bu safee xorom dañuy ree.
Mbaxal gi rek
Waaye
Ma
moo ma yéem.
ok.
xamoon na maa bari ree, bu safee xorom damay ree.
Waaw ba yaa saydaa yu fumiste yu pànk yi waay.
Léegi yaa Seyda, damay ñëw ci yow, xam nga sa papa du la may. Damay ñëw ci yow, damay.
Lan? Dafa am di am na ay yaa saydaa yu pànk yu fumiste.
Ay.
Waaw am dafa am. Barke borom Tuubaa am na.
Te ñun Sen TV bi ñu am dafa pànk.
Ah waaw. Ah baax na
Dafa pànk.
Réew mi boo fi nekkee boo pànku dan
de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
lay nootee.
Yaa
Ngay pànk.
Baax na.
Seyda, damay tourner ci yow, damay këf papa daal di ñëw ci yow juste parce que wax na ci
Waaw yow Sophie Gueye moom yow Sophie Gueye dinaa ko digaale ak yow.
Déet faal.
si tëjum saison. Ma bëgg ci am sa avis tout à l'heure. Dinaa laaj Oustaz Mouhamed laataa may dem ci Benoît Prosper.
Waaw. Aha.
Tëju saison bi lan moo ci sa xalaat, sa taxawaay ci yow en tant que yaa Seyda lan la?
Waaw, man nag dinaa ute ak père tuuti ci xale yi, façon bi ma gis ñu koy def ci koor gi neex na ma trop.
Dëgg la.
Kontaan naa ci. Parce que nag loo respecté wul doo ko bàyyi xel.
Waaw.
Ñoom ñoo moom seen bopp ah.
Ah ba su leen neexee def ko.
Waaw. Bu leen neexee dañ koy def. Bu leen neexee ñu bàyyi ko.
Ah
Waaw, bu leen neexee dañ koy def.
yow de lii sukki wax ne ma doo jóg waroon na koo bañ a def ba ma taxaw foofu sa kanam, mais nag sukki defuma ko, boppam la ko def.
Bu leen neexee ñu bàyyi ko. Bu leen neexee ñu gëm, bu leen neexee ñu weddi.
Aha waaw d'accord.
Waaw. Ñoom ñooy choisir. Dëgg du dëgg.
Àddina ah
Donc bu leen neexee ñu continuer di def yañ doon def ci biir weeru koor gi.
waaw waaw.
Ñoom bu leen neexee ñu def ko. Mais nag su nekkee ñoom xale yi am nañu xel mu toll ni ne ay na yéen ay xale lañu de, ñuy fo. Weeru koor bi ñëw nañu di leen jàngal ne weeru koor kat nit ki war nga mën a góorgóorlu sa diggante ak sa borom. Xale yi am yëg-yëg ni ñoom dinañ bàyyi dem fii, dinañ bàyyi def lii, dinañ am beneen melokaan boo xam ne dinañ ko am. Man de man dama leen di féliciter ci loolu, parce que xam naa ni ay xale lañu, mais am nañu yëg-yëg yu baax.
Waaw.
Ndax da ngay gis ni su weeru koor yi day ñëw, da ngay gis ñu.